La boo xam ni doonu fi lu bees, ndax daan na fi, amoon na fi ci ay jamono, mais li mu siiw moo ngi gën a siiwee ci 3 ans yi nga xam ni tey am na ñu ko jot te waruñu ko woon a jot. Parce que gis nga, loo gis ci àdduna am na, amoon na fi, mais dañ ko daan nëbb. Même métier mi ñu ni mooy métier mi gën a yàgg ci àdduna, di métier mi jaay sa bopp. Niñ ko ni mu meloon ak nëbb ga ak façon bi bala nga koo am ak léegi yombatul, parce que léegi dafa am ay milieu yoo xam ne boo demee fekk fa kuy jaay boppam. Volet drogue la bi nga xamee ni siiwagul nii, 2000 francs la daan jar. 2000 francs googu mu daan jar, fi mu ëppoon fi daan jóge ci pays anglais yi la. Kon si sous région bi kii ñu frontièrel te nga xam ni anglais la, muy Gambie, fa la daan jógee, Fatima, di dugg fi nga xam ne mooy Sénégal. Ci jamono jooju 2000 francs boo ko amee di nga ko mën a am. Ñaareel bi mooy daawul jafe comme ni mu koy jafe. Bi nga xamee ne nag xale yi def nañ ko ñoom seen dorogu bopp, surtout jeune fille yi, jeune garçon yi, maanaam booy yi bulo def nañ ko léegi seen drogue bopp. Léegi jóge na ci 2000 ñëw ci 6000, 7000 ba 8000 francs.
Waaw, drogue bi nu muy mel, nu ñu koy xàmmewee, Maam Sidi?
Day mel ni am bu ko Ibrahima wàccee, Maam Sidi nga jàpp ci, day mel ni tàngal. Day mel ni tàngal multicolore. Am na ko, am na boo xam ni dañu ni gris la, am na boo xam ni comme cristal la, am na boo xam ni comme gris nen bi la. Am na boo xam ni rouge bi la. Mais benn bu nekk dafa am effet bu muy def ci yow. Ñu bari doxan ma am na menthe. Mais ñi wax ni ci enquête bi ñuy def, wex la gën a jege ka neex, wex la gën a jege ka neex. Am na ñoo xam ne dañ koy naan comme comprimé, am ñoo xam ne dañ koy macc, mais am na ñoo xam ne ci boppam sax dañ koy daal di utiliser comme manque. Voilà, di ko manque ci bolon, comme bolon yi nga xam ni moom la xale yi di kii nu mu tëddati, xale yi di foowee. Dañ koy mën dañ koy def ci appareil bi. Bu ñu paree manque ko. Bu ñu ko manqué nag, léegi nag drogue boobu nga xam ni tey dañoo dem a dem a dem a dem a dem ba mu doon phénomène, surtout ci jeunes yi nga xam ni bu ñu nekkee ci seen appartement nii lay mel. Yaa ngi doon laaj nan lay mel.
Tonton Ndiaga, lii drogue la, lii du moo du tàngal.
Ñu bari tàngal, ñu bari tàngal lañ koy teg. Boo doonul nandite, mën nga fekk ay nandite ci ñoom milieu ba di màcc, nga ñaan leen defe ni singom la baa Baa tàngal.
tàngal.
Parce que am na tàngal, comme ni ko Asma di waxee, forme boo xamante ne nii la Te boo ubbee ci biir, chocolat lay nekk.
Nii la mel. Très bien.
Donc sama genre yi nga xamante ne bu Merci beaucoup.
Dañoo mën a ñam tàngal, sama genre.
Te bëgg chocolat, boo ñëwee da ngay foog ne war nga kaa mën a jëfandikoo.
Très bien. Moo tax c'est-à-dire que du lu ñëpp di ñam rek nga ñam ci. Nañ ko moytu, du lu ñëpp di ñam nga ñam. Mais ginnaaw drogue bi, nan la fiy duggee? Li ci ëpp moo ngi jógee Gambie gi, mais Gambie li ko fi, su ma tuddee pays yii nga xam ni fa la ëpp fa lay jógee, di nga xam ni li tax muy jaar Gambie mooy fu mel ni Amérique, fu mel ni Angleterre, fu mel ni Afrique du Sud, fu mel ni tamit fii di Gambie, mais tamit dina jóge lu ci bari ci dëkk bii di Maroc. Mais dañ koy tere. Dañ koy tere comme ni ñuy teree drogue, parce que drogue la. Drogue la, dañ koy tere comme ni ñuy teree cocaïne, ni ñuy teree yamba bi, ni ñuy teree xeetu drogue yi. Ba buñ la ci jàppee, loi bi li mu wax ci cocaïne, li mu wax ci yamba, moom lañ lay def, parce que dañoo drogue la boo xam ni xale yi ñoo koy utiliser. Ndax xale yi ñoo koy utiliser, mu mel ni tàngal ba tax kenn terewu ko. Dañ koy tere ci frontières yi, te suñu police nationale ak gendarmerie nationale ba douane ñoo ngi ciy liggéey liggéey boo xam ne bu mucc ay jàpp ci ay tonnes yu dul jeex. Léegi nag, nan la ko xale yi di utiliser? Maanaam boo ko utiliser, Fatima, li mu lay njëkk a def moom mooy dafa am benn genre tàngoor bu mu lay laaj. Au lieu que mu jox la tàngoor, mais dalay laajaat moom tàngoor, mooy lu mu la jox da nga ko koy Da nga ko koy delloo.
delloo.
Léegi nag tàngoor boobu nga xam ni boo utiliser volet, da ngay mujj di tàngal ndox.
Di ci sëgg wala nga tëj appartement bi, taal gaz.
Eh.
Il y a beaucoup de risques.
Est-ce que comprendre? Parce que tàngoor bi ngay soxla dootoo ko mën a am. Léegi nag foofu dinaa ci ñëwaat. Léegi boo tëjee, boo utiliser volet, tëj sa appartement, ay xale yu góor ak xale yu jigéen wala ay xale yu góor rek, tëj appartement ba pare taal gaz ngir chaleur bi mën a ñëw retourné waat ci yow, wala nga tàngal ndox ba baxal ndox ba mu tàng, nga di ci sëgg, ndax li la volet bi jox da nga koy delloo, da nga koy delloowaat. Loolu nag tax na ñu ni dalay xirtal ci sexe, mais xirtalu la ci sexe. Volet bi, am na ñuy wax ni volet rouge bi sax boo ko utiliser moom doo bëgg lu dul góor, doo bëgg lu dul jigéen. Am na ñu dem a dem a dem ba wax ni volet rouge bi da lay xirtal même bu yow boo dee jigéen nga sëy ak sa moroomu Jigéen.
jigéen.
Mais xam nga lu tax?
Maanaam da lay vëb daal.
Voilà. Léegi nag xam nga problème mooy lan? Li lay xiirtal ci tàngoor ba nga taal gaz tëj sa appartement, wala nga baxal ndox di ci sëgg, tàngoor woowu te sëy dafa am tàngoor. Ngeen baal ma, sëy dafa am tàngoor. Kon jàpp nga ni boo sëyee tàngoor woowu ngay am tamit da nga koy soxla, mais du la xirtal ci sexe. Mais tàngoor bi tax nga taal gaz, tàngoor bi tax nga taal ndox, tàngoor bi tax nga fay say clim, fay say ventilateur, tàngoor woowu ngay utiliser ba jàpp nga yéen yow ak sa partenaire wala ku mu mën a doon te mu jege la, dalay da nga koy utiliser mu jox la tàngoor, nga delloo ko tàngoor bi. Mais dafa am beneen lu ci nekk, mooy boo ko utiliser lan ngay def mooy mën ngaa nettali fi nga jaar yépp.
Ah, dalay wax loo daal.
Da lay wax loo.
Dalay tàggaleeg sa sago.
Voilà, man voilà.
Pardon.
Mais drogue yépp la nag, nga xam ne kon drogue la. Gis nga, drogue day yeey jikko yi ki ko utiliser. Drogue bu fekkee nga cool comme nine.
Maam Sidi na cool naay moom cool.
Kulule ah.
Maam Sidi.
Bu fekkee nga cool comme Maam Sidi.
Mën a wax téléphone.
Da lay xirtal ngay wax téléphone.
Lay lay la.
Maanaam ku sa xel ne di nga ko woo téléphone.
Allahu akbar.
Man moo tax yenn saa yi ma ñëw ni Maam Sidi loo utiliser tey. Comprendre nga?
Non, moom jëlul yooyu.
Bu la fekkee nga bëgg ay ree comme asma, foo la fekk da ngay ree rek.
Mbaa volé wu ma.
Xoola.
Mais day xanaa day mel ni comme ku naan am na ñoo xamante ne xëy na bu ñu jëlee lii di sàngara également, yenn saay bu ñu mandé da leen ni reetaan loo.
Dañ ni rek moo tax ma dellool ni la dorog la comme yi xeetu dorog yi ni sàngara di la def, nga xam ne day yee sa jikko ngay ree wala nga agressif, dalay fekk nga agressif.
Boobu baaxul.
Bu te boobu baaxul. Bu la fekkee nga bëgg sexe, da lay xiirtal ci sexe. Bu la fekkee nga doon koo xam ne ku cool nga, da ngay daal di Gën a cool.
gën a cool.
Mais volet bi tamit, c'est-à-dire que effet bi muy def mooy mën nga koo utiliser minuit, nga dem ba une heure, effet bi di soog a
yeew ci yow.
Di soog a yeewu si yow, ngay suus nag.
Lay lay la.
Di volé.
Kay fa la suus bi nag tàmbale. Loolu ñu naan suus mooy nag yaa ngi soog a yëg ni yaa ngi suus, c'est-à-dire que moment boobu minuit nga ko jël, mais sa suus moom volet bi moo ko yow doo ko calculer.
Une heure lay
Volet bi nga naan moo lay calculer suus bi.
Nga ne.
Léegi nag bu ñu nee la saa yi sa bëri yaa ngi sew de, moo ngi xonk, nga ni maa ngi suus. Léegi nag moment boobu nag ci ngay soog a yëg ñi nga nekkal ni leen ah saa yi, au lieu que nga ni moo ngi def effet, nga naan ah saa yi foo toll nii bët yaa ngi lewet de, nga ni non, maa ngi suus. Pourtant man mii tamit maa ngi suus bi ma ko naanee ba léegi.
Mais dañuy faral di dama dégg ci benn waaye takk der Sané mu nekk police Médina, nee na gars yi dañuy takk verre.
Waaw.
Guddi sax dañuy takk lunette. Lumière da leen di déranger, dëgg la?
Xam nga drogue, ñu utiliser drogue ñu bari, foo leen fekk ay noir fumé la ñuy
Ku fi solati noir fumé.
Est-ce que comprendre ñu si bare bari parce que dafa am lu ñuy max
Woo
masque seen kanam.
Si seen kanam pour bañ yow nga xàmmee ni utiliser nañu dara, parce que noo mën a def say bët couleur bi changé wala ngay macc tuñ. Est-ce que comprendre?
Boobu moom màcc tuñ moom.
Est-ce que comprendre nga? Léegi nag dafa am beneen effet secondaire bu muy def ci yow. Bëri na lu mel ni arrêt cardiaque nga, parce que overdose bi bu bëri, c'est-à-dire que mën nga dem a dem a dem a dem ba c'est-à-dire que mu am arrêt cardiaque, wala nga dem ba say cër bañ.
Boo nekkee góor da ngay yoom.
Est-ce que comprendre nga? C'est non, mais nag gaawut a yoom loo. C'est-à-dire que effet secondaire yi, effet secondaire bi may wax, c'est-à-dire que parce que boo gisee ñu ni la nit bu ko utiliser da koy xiirteel ci sexe, C'est-à-dire que ku lu muy xiital sexe doo gaaw a yomb. Mais li mu mën a andi ci conséquence bi moom mooy mën na laa andi arrêt cardiaque ak yeneen yoo xam ni mën nga cee dal ba nga xam ni sax mën nga cee faatu. Mais bi si gën a garaaw mooy am na jigéen ñoo xam ne dañ koy utiliser ak seen partenaire, te pourtant seen partenaire du jël volet ngir ci seeni relation sexuelle mu man ci dara.
Ñuy oser.
Waaw, dañuy droguer seen partenaire, jox ko ko mu naan ko, wala ñu def ko foo xam ne day naan. Am na benn boo xam ne da nga koy boolee, pour bañ a publicité, benn boisson boo xam ne da nga ko ci da nga koy da moom ngay asma li mu xam bari na.
Man.
Dafa mel ni innocente fii de su ma dee wax yenn saa yi moom may dëggalal na maam Sidi.
Nijaay ngi dugal jarbaat ba nag.
Demal déedéet.
Nijaay baa nga
Non.
Ma ngay
dugal jarbaat ba.
Da ngaa gëstu.
dugal jarbaat ba. Mais fa laa doon dem ci gëstu boobu laa doon di jëm, Nijaay Fall, parce que bu ñu xoolee gis naa ne également beaucoup de jeunes yoo xamante ne ay mineurs lañ, jàpp nañ leen ci li nga xamante ne moom moo di volet bi.
Oui, jëwal, voilà, demal.
Ñu gis ay avocats yoo xamante ne plaidel nañ leen pour ñu mën leen a bàyyi. Au moins dinañ leen def sursis 2 mois wala ñu jox leen un mois wala ñu def leen punition par rapport ak volet bi nga xamante ne ñu ngi koy jël. Mu nekk drogue boo xamante ne ni ñenn ñi ñu ngi koy tuddee drogue douce, parce que tellement que li muy def ci nit. Et puis boo demee ba ci biir également daf lay accro, te bu la xasee ba accro wu dootoo nekkati ak yow sa sago normalement.
Nit, voilà.
Parce que boo ko jëlulee rek tem nga nekk, am na ñoo xam ne comme ni nga ko waxee tout à l'heure, daf lay def nga am benn violence boo xamante ne dafay nekk ci yow. Te boo ko jëlulee mën na la indil ay jafe-jafe yoo xamante ne tem nga dem àqi nit wala tey ji safaan wa nga def loo xamante ne dina indi ay gàllankoor
Mais tonton Ndiaga, man li wundu sama xel jamono ji, xam nga lan la?
C'est vrai.
Vous avez les phénomènes de sextape dans les appartements par multiples des élèves, des enfants.
surtout.
Est-ce que du volet bi moo leen di yóbbee foofu?
Non, mën nañ koo wax ni moo leen fay yóbbu, moo leen koy yóbbee. Parce que kii moo ngi wax ni merci.
Parce que un Sénégalais bon teint, doom di juddu ci famille bu baax, booy dem di toll si yenn level yi di filmer sa bopp, ah, di def naka su dul noonu ba pare di si feeñal sa bopp, c'est parce que am na loo jël.
Waaw. Parce que tayoo ko. Xam nga nit bu da ngay fan sa bopp.
Te da ngay fan sa bopp, xam nga yooyu da lay
Waaw, moment boobu da ngay fan sa bopp. Parce que tey jii nii bu ñu jëlee ay xale yu ndaw, même pas 18 ans, di tëju ci ay appartement, ah, doon ay mineur, di filmer seen bopp, di sëy ba pare di ko filmer seen bopp, moment boobu nekkatuñu.
Oui, sont des mineurs en fait.
Mais kon mën nga wax ni volet bii di drogue moom moo tax ñu utiliser ko.
nekkatu
Lan moo tax ñu leen ni def 2 mois de source, deux ñu tëj leen 2 mois bàyyi leen?
D'accord.
Mooy ay mineur la ñu nga xam ni, c'est-à-dire que phénomène bii lañ ci, mais xamuñu sax li ñuy utiliser.
Merci beaucoup.
danger
Mais
Voilà, c'est ça.
bi.
am na ñoo xam ni ay magum jëm yoo xam ne bu ñu leen ci jàppee, je pense que dina yàgg.
Si, si.
Mooy les dealers ñi koy jaay.
Les dealers, merci. Te ñooñu la gendarmerie ak police ak douane gën a viser que xale yi nga xam ni dañ koy tux.
Dañ koy jëfandikoo.
Super.
Bi mujj nga xam ni à part cristal bi 2.0 bi nga xam ni fan yee moom moo doon toj dëkk bi. Léegi dafa am beneen bu bees bu ñuy wax orange bi.
Orange.
Fi mu ne nii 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 bu bees boo xam ni maanaam bees na ci ñun mais beesul ci ñi koy
Bu bees tàkk. Jëfandikoo.
Utilisé.
utiliser parce que xam nañ ko. Mais 2.0 bi la ñu gënoon a utiliser, moom la ñu gënoon ba daan na jar ba 8000 francs. Mais léegi jamono jii nga xam ni, c'est-à-dire que waxatuñu 2.0 bi, waaye fi mu ne nii orange bi moom la ñu gën di wut, orange bi la ñu gën di utiliser, orange bi ci la ñu gën a gën a nekk.
Mais Nijaay Fall, am na tamit benn point boo xamante ne bëggoon naa ñu def ci benn taxaw seetlu, parce que affaire bi li muy duggee finalement du fa bari.
Waaw.
Et fan lay jaar ba dugg fi? Yaa ngi koy wax ci pays francophonie la ëppee. Ba dugg ci fi nga anglophone plutôt, excusez-moi, ba dugg fi nga xamante ne moom moo di Gambie, tey muy dugg biir Sénégal.
Anglophone yi.
Et pratiquement actuellement nii laa wu ñuy wax nii daf fi bari loolu ci biir Sénégal. Nu mu def ba échappé ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy sunu douane sénégalaise bi, naka noonu également police bi? Peut-être certes ñu ngi ciy def liggéey bu am solo, parce que ñu ngi jàpp yenn ci ay dealers, ñu ngi topp gars yi nga xamante ne ñooy faral di nekk ci appartement yi di ko utiliser, parce que dañ koy gis ñu leen di jàpp.
Très bien.
Mais tey ji quantité bu bari boobu di dugg également, war nañ ci def taxaw seetlu, ñu wax ci bu baax a baax.
Fatima, maa ngi ci def benn enquête. Xam naa ni dinañ jàll ci image ci télé bi.
Macha Allah.
Bi ma ciy wax ak benn enquêteur, li ñu man jàmbaar lañu. Nee nañ parfois ñu jàpp benn kees goo xam ni dafa am volet, dañuy dindi volet bi ci nekk yépp, bàyyi colis bi, maanaam tëjaat colis bi normal, bàyyi colis bi pour mu jàll.
Jàll.
Fekk ñoom utilise dindi nañu dorog bi, mais dañuy daal di bàyyi nag colis bi mu continuer, parce que moment boobu ñoom xam nañu ni colis bi volet la def, mais buñ ko jàppee foofu duñu xam destination bi.
Kan moo ko moom?
Te buñ ci bàyyee tamit drogue bi, est-ce que comprendre nga?
Non, je comprends.
Ñooñu ci seeni technique ma drogue bi mën naa raw. Léegi ñoom dañuy daal di nangu li nga xam ne mooy drogue bi.
Bàyyi colis bi dem.
Tëjaat colis bi normalement.
Pour traçabilité.
Bàyyi ko mu dem ngir ñu xam destination wu colis boobu. Kon douane, gendarmerie, police ñoo ngi ciy def ay liggéey yu am solo, mais nag frontière bi rideau may gala.
La porosité.
Voilà, rideau may gala, foo fël mu dugg. Te pexe yi nga xam ni moom la suñu takk der yi di def ba ñett frontières yi, moom la dealer yi di def tout pour dugal fii li nga xam ne moom mooy drogue bi, ndax cocaïne na ko gën a fort te moom fii dugg.
Mais est-ce que loolu man damay Est-ce que ay borom doole dëgg nekkuñu ci ginnaaw ñooñu noonu nga xamante ne moom la ñuy woowee dealer?
Faux billet bi moom fii dugg.
Parce que quelque part, pour c'est toute cette traçabilité, tout ce cran, il faut quand même une grande main, benn assise bu dëgër ba tax nit ki di ñeme def yenn yi, parce que nga siy gis ñu tëdd kaso, génn kaso, amaat fitu duggaat ci lool di defaat li ni mel.
Ñiy def détail, dépense lañ ciy daw, waaye grossiste yi mënta doon gone, mag rek la mën a doon. Ku am alal képp la mën a doon. Parce que loo xam ni boo ko dee génnee, somme bu baaree bari bari ngay génn, risque bi ci nekk pour dugal ko mooy ñi koy jàllale da nga leen di fay xaalis bu bari. Ba ni mu fi yegsee, kooku kuy daw dépense mënoo ko. Koo xam ni dafa yor xaalis te mu doon liggéeyam moom ci boppam, moom moo ko fi man. Moo tax li nga wax ni ay boroomi alal rek la ñoo ko ñoo, c'est-à-dire que boroomi alal yoo xam ni fa ñuy jëlee seen alal kenn xamu ko, fa ñu koy dugal lewul, ñoom rek ñoom ñooy dugg ci wàllu drogue bii nga xam ne ñoom ñoo ko fiy dugal, muy cocaïne bi, muy volet bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey.
Maam si di mayaat ñu volet bi ma xool ko. Parents yi ñuy seetaan, ñoom ñu xàmme ko. Boo leen gisati seen doom mu toll ci 15 ans jëm kaw, 14 15 ans, na ngeen xool tàngal yi muy màcc. Bu nduroog yii, am na bu gris, am na bu orange, am na bu rose, te nii lay mel. Donc ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que des fois on ne sait plus où est-ce qu'on va. Et la jeunesse ak adolescence en général dafay ànd ak vivacité. Boo leen gisee suñu maam yi doon xarafal jigéen yi, donte jamono ji dañ koy tere, yii lañ ci doon bañ. Boo gisee ñu doon bàyyi ba góor dëgër toll ci 14 15 ans, ñu door ko dugal lël, c'est yii lañ ci doon bañ, parce que âge boobu bu ñu la freiné wul, def ci yow jàmbaar, doo jomm lu bëri mooy indi yi ni mel. Ñun nag jamono ji Yàlla daf ñoo natoo modernisation.
Surtout.
Ñu def suñu doomi tubaab.
Tubaab, xale yi tamit nangu doon tubaab. Te li tax asma volet bi nëbb ko yomb mooy dafa tuuti. Ñaareel bi, mën nga koo log ba pare waaxu dem sa yoon, mën nga koo naan dem sa yoon. Sànq maa ngi naan la pour bañ a publicité, am na benn boisson buñ koy def.
Aka.
Te bo nga ni.
Aka.
Ah d'accord.
Xam naa.
Yaa ngi dégg.
Non mais je le connais, pourquoi? Parce que je devais faire Sens interdit. On a eu à travailler sur ce sujet avec Fatima Diop.
Là-dessus.
Moo tax dama si xam tuuti. Am na koo xam ne dafa ne moom avant muy xam volet, témoignage, ah, nee na ba bu leen ma oo di xam kan la, nee na bàyyi na. Mais nee na jamono bi mu ko doon def, nee na moom da doon mandi avant bi mu doon naanee sàngara, bu ñibbisee fajar di xulo ak yaayam, xam nga, genre dafa doon am kàddu ak kàllaama yu déplacé. Mais bi mu ñamee volet ba léegi day tëdd néegam ne nem. Parce que après l'effet volet, c'est quoi? C'est paralysie totale, fatigue extraordinaire, nelaw rek ngay def. Mais ni ku naan garabu nelaw pour nelaw.
Nelaw.
Donc mën nga nelaw sax même 24 heures, c'est-à-dire tu peux fonctionner 24 heures, mais le lendemain tu peux dormir aussi 24 heures. Donc nee na moom loolu moo tax mu ko doon jëfandikoo ak li ni mel. Nee na itam ñi naan daf leen di yóbbu ci sexe, ku bëgg sexe la lay yóbbu ci sexe.
Waaw, moo tax man la, c'est-à-dire ku nekk sa jikko lay yee. Moo tax ñu bari dañuy wax ne volet bi koo jël da ngay am, da ngay xiir.
C'est ça.
Non, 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 c'est-à-dire que bu la fekkee nga kul da ngay kul, bu la fekkee ngay ree da ngay ree, bu la fekkee ngay wax waxkat ngay doon. Am na ñoo xam dañuy wax ba nettali li ñu doon nëbb yëpp. Bu la fekk kay nga bëgg sexe, ci sexe rek la lay xiir.
Ak nga bëgg blow da ngay blow rek.
Est-ce que comprendre?
Nga bëgg foo kafre da ngay kafre.
Da ngay blow rek.
Ñu gis ne gis naa ci également fan yi rek récemment ci TikTok bi, ah, une fille boo xamante ne dañ ko defloo, muy wax rek. Parce que dafa jël li nga xamante ne moom moo di volet bi. Mais te pourtant nitu kersa la.
Kersa la.
Dañuy gis ne yenn saa yi boo nekkee nitu kersa, boo ko jëlee da ngay mel ni ku ñu yee.
Ku ñu xabtal.
Voilà, ku ñu xabtal nga génn. Mu ngi koy wax léegi ni on a eu à travailler sur ça.
Dessus, Ouais.
Ba jël ci ay avocats, ay juristes yoo.
Xamante ne plaidé nañ cas yu bare bari concernant li nga xamante ne moo di cas Et surtout ci mineurs yi la gën a la bëree actuellement.
Moo di le volet. Et puis kumpa moo leen si dugal. Da ngay gis kenn ki nee na la première fois bi mu ko commencé jël mooy dafa àndoon ak copain am, copain bi tëmbalal ko ci boisson bi muy naan. Le danger du volet, c'est que tu peux le prendre avec une boisson. Tout comme tu peux le mettre dans l'eau nga koy naan.
Te li tax mu garaaw Waaw, li tax mu garaaw mooy man mën naa la koo jox nga naan ko te doo ko xam. Def ko ci boisson. Parce que boo ko defee ci boisson, surtout boisson boobu ma lay wax, du fuur. Xam nga tey am na garab yoo xam ne boo ko defoon tey ci boisson, boisson bi day Day fuur.
Day fuur.
Mais volet tey boo ko defoon ci boisson, boisson bi du fuur.
Ci Yàlla.
Alors les jeunes filles, faites très très Par rapport ak li nga xamante ne moom moo di volet bi ak ku leen di may également di leen servir boisson ak yooyu, moytu leen bu baax a baax parce que risque yi def ci bari.
Faites attention. Et au-delà de ça, maintenant, c'est les jeunes filles qui appellent pour commander. C'est-à-dire c'est elle-même qui initie les garçons parce que, comme vous l'avez dit, c'est une drogue douce. Donc comme ñoom amuñu ci, mais palpitation yu graw la lay def, tonton Ndiaga. Parce que sa xol bi day battre à 100 à l'heure, tac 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 tac. Loolu mooy indi arrêt cardiaque su fekkee ni tu n'es pas sportif.
Voilà.
Et c'est pour ça qu'il y a autant de jeunes. Des fois da nga xëy xëy rek gis benn nit mu bien portant, le lendemain ñu ne la dee na. Lan moo ko dal? Arrêt cardiaque. Yéen ñi du ndogalu Yàlla.
Déedéet, ñoo rey seen bopp.
Voilà, parents yi bu ñu sàggan nañuy surveiller.
Nañu def ni mag ñi daan def, parce que mag ñi dañ la daan yónni ba pare dugg ci sa bata, visiter sa bata, xool say yére. Nga wàcc, ñu dem xool say saak. Lan, parce que dañ daan xam lan moo tax. Damay wax parents yi souvent nañu am compte TikTok parents yi. Parce que di fa mbedd la boo xam ne mën nga faa dox ba tasante fa ak sa doom. Te c'est vrai vrai visage doom yaa ngi koy xamee ci TikTok bi.
Bilaay.
Tey am na ñoo xam ni Asma yaa ngi leen di seen ci TikTok bi. Tey bu ñu jëloon vidéo bi jox ko seen yaay, danaan du moom, parce que meluñu noonu ci biir kër gi. Meluñu noonu ci koñ bi, waaye noonu la ñu mel ci mbedd mii di TikTok. Ko tax souvent may wax parents yi ni leen nañuy am compte TikTok, ndax mën nañoo dox ci TikTok ba dajanteeg seen doom, te su boobaa dinañu xam kan mooy seen doom. Volet drogue la ni drogue yi di def. Volet lu garaaw la, mën nga cee dem utiliser ko ba ñàkk ci sa bakkan, wala nga dema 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 dem ba nga xam ni c'est-à-dire que say cër dootul nangu, mën nga faa jaare paralysé, lafañ fa sa giiru dund. Ñaareel bi tamit moom mooy li nga wax ni loo xam ne boo ko naanee da ngay tàng, te bu tàngee doo soxla dul tàngoor. Tàngoor woowu mën nga koo wutee ci nekk nu ne. Te ñaareel bi tamit moom mooy ñaari partenaires yu nekk kenn su boobaa nag kenn ku nekk day soxla sa tàngooru moroom. Di nga gis koo xam ne wallaay kersaam bu dul woon volet bi du ko def. Léegi nag day suus, bu suusee ba pare ñu laaj la nga ni moo ngi metti, te fekk nag bala moo sedd day metti lool. Voilà.
Li mu xam a bëri ci réew mi.
Tonton Ndiaga mi, C'est un investigateur né.
Bu baax a baax.
Xam nga man wax daf maa neex. Moo tax des fois damay toog di lire ga rek da ngaa bëri wax, mu ne la wax lañ may fayee.
Waaw.
Ma bëri wax, waaye tonton Ndiaga mi investigation moo dee si xolam.
Merci beaucoup, jërëjëf. Tey daal Asma, lii lañ leen andil. Xam naa ni lundi ñu xoolaat leneen loo xam ni mën nañ ko waxtaane. Mais tamit yenn saa yi sama jarbaat moo may yee de ni ma: est-ce que tonton Fall doo def enquête ci nangam ñu waxtaane ko? Macha Allah, Fatima di la jaajëfalaat bu baax a baax. Yow it wax dëgg Yàlla gëstu nga ci. Xam nga bu débat amee ni nit ñi di participer ci ngay xam ñen ñoo ci def gëstu ak c'est-à-dire que ñen ñoo ci gëstuwul. Te débat bi ubbeeku na, kenn ku nekk waxee nga loo xam ni wóor na ni def nga ci ay yeneen i enquêtes yoo xam ni Fall sax defu ko ci, waaye bis bu rafet ngay xaar pour wane tamit sa bopp, macha Allah.
C'est important. Et puis sotti ceeg def ci la te ñambas du yàq sër bu dul yëbb, n'est-ce pas? Voilà, c'est le Wolof Ndiaye qui dit, hein, c'est pas mes dires, hein. Voilà. Alors peut-être on revient à la